Seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu Boroom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñuy dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ci tànneefam. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu Borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Ñuy ñaanal itam bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, sunu Borom dolli ko kàttan, dolli ko ndimbal, dolli ko tawféex ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh teg liggéey bi ci seen loxo, ñuy dundal weeru koor wi ci ne ko Serigne Touba bëgge, rawatina ci barab bi, di ko dundal ci xam-xam ak ci ay jaamu Yàlla. Ndax sëriñ bi lim jàngale mooy weeru koor weer la woo xam ne gan la gu ñuy teral di ko dalal, waaye ci xam-xam ak jaamu Yàlla ci lañ koy terale. Fii nag di pàkkub Serigne Touba, di ëttub Serigne Saliou, nekk ci jëwriñu Serigne Cheikh, ñu fiy dundal lool yi ci ajuma ju ne. Tey jii nag ñu am gan gu tedd koo xam ne bërëb bi bërëbam, ëtt bi ëttam la, waaye it thème biñ tànn tey ngir waxtaan loo ko ci, mu war cee joxe ay bind yoo xam ne ab tàmbali lay doon ci ku fi nekk ku ne wala ku koy dégg ku ne, ngir mu man cee dolli ab gëstoom, gën cee xóotali, man cee jëlee ay njariñ yoo xam ne dana ko jariñoo. Thème boobu ñu tànn, manees naa wax ne am lefama, jàpp naa ne bokk na ci ñi ci njëkk a tàmbalee gëstu ak di ci bind, muy lu jëm ci xasiiday Serigne Touba yi. Thème bi ñu tànn mooy alqasaid alxadimiya ni'matun wa aaya. Xasaayidi Serigne Touba yi nim doone xéewal ak nim doone kiimaan. Xasaayidi Serigne Touba yi xéewal la, waaye kiimaanu Yàlla la. Naka la doone kiimaan ak naka la doone xéewal, loolu incha Allah képp ku topp jataay bi te déglu ko te xerawlu ko, di nga ci dolli ko bu baax. Sëñ bi ñu dalal nag mooy Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Hafsa moom Sëriñ Modou Awa Balla moom borom Daaru Muxti, waaye di doom yi it soxna Muminatu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy gëstukat bu mag, di boroom xam-xam bu mag, bari ñu jàngal lool ci yoon wi, bari ci ay taxawaay, rawatina ab liggéey ci xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi. Bokk na ci ñi ko Sëriñ Muntaxaa di liggéeyloo ci jamono yi ñu toll. Yàlla na ci suñu Borom dollee def ndam lu kawe. Li mu bëgg a waxtaane nag muy xasaay bi, lam cay jiital ci ñeenti tomb rek lu ko tënk, ni baat yi tegaloo ci la tënk tomb yi. Mooy la ci jiitu mooy lan mooy xasiida, buñ ko waxee ci làkku arab luñ ci jublu, waaye nag buñ ko waxee, buñ nee baatu xasiida, lu ci waa arab jublu, lan lañ jublu dëgg-dëgg ci xasiida, baatu xasiida. Nit ki dana dégg rek ñu naan xasiida, waaye bari na ñoo xam ne boo ne leen woon lan mooy xasiida, lan lañ jublu ci xasiida, duñ ko xam. Ku teewlu suñu Xalil tey di nga xam lan lañ jublu ci xasiida.
Moo xam ci làkku arab, moo xam ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu arut. Tomb boobu lay leeral. Bu ci topp noppee mu leeral nag xasiida buñ ko waxee jublu ci sëriñ bi, xasiida yi Sëriñ Tuubaa, ndax da nga dégg rek ñu ne xasiida yi Sëriñ Tuubaa, ndax li ñuy tuddee xasiida yi Sëriñ Tuubaa lépp loolu xasiida la, wala buñ ñee xasiida yi Sëriñ Tuubaa moom mbindum Sëriñ Tuubaa bi lépp da ciy dugg, moo xam wesar yi, moo xam way yi, moo xam yi nga xam ne ay ñetti bayit la, moo xam yi nga xam ne ay fukki bayit ak ñaar la, moo xam. Loolu itam ku ko déglu di nga xam buñ ñee xasaayid yi Sëriñ Tuubaa lan lañ ci jublu. Ginnaaw bu leeralee tomb boobu ba mu leer, tomb bi ci topp mooy xasiida nag nan la doone xéewal, nan la doone xéewal ci jullit ñi, ci mbindeef yi. Ndax Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam moom mooy xéewal gu mag gi, xéewalu sunu borom la. Xasaa itam xéewal lañ ci mbindeef yi, waaye duñ ci sori. Sëñ Xalil bu ñëwee dina leeral xasiida yooyu naka la doone xéewal, naka lañ ci war a xéewloo, naka lañ ci war a sant suñu borom, xéewalu Yàlla googu yi nan lañ ko war a téyee ba mu amal nu njariñ. Tom bi mujj bi mooy xasiida yi naka la doone kiimaan ci kiimaan yi Yàlla yi, naka la doone kiimaan ci sëriñ bi. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa juñ na ko ci biir ay mbindam, leeral na ko. Sëñ Xalil dina ci ñëw. Kon ñi ngi ñaan ci mbokk yépp ñu ànd ci akuk teewlu ak xerawlu, moo xam ku teew dinu déglu la, moo xam koo xam ne da koy jot ci jàllukaay yi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal ci barab bi te di ñaan suñu borom defal la ci tawféex ba lépp loo ci wax Yàlla na doon lu leer ci xel yi ak ci xol yi ak ci ruux yi, te suñu borom defal nu ci dégg akuk topp, te defal la ci it tawféex ak ngërëm bi jaay Cheikh al Khadim. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil xalq, sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru Ramadan wu tedd wi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te àggale mbooleem semb yi nga xam ne mi ngi koy semb ci liggéeyal yoonu murid wi ak lislaam ji yëpp. Di beral nuyoo suñu wayjur di suñu sëriñ, muy Sëriñ Cheikh Mbacke mi xalifa Sëriñ Saalihu Mbacke radiyallahu anhu. Moom itam ñu ngi koy ñaanal li ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa ci ak mu yàgg fi lool, te mbooleem sémb yi nga xam ne sémb na ko moom itam ci liggéeyal Sëriñ Touba ci yoonu murit ak ci kër Sëriñ Saalihu, moom itam lépp Yàlla àggaleel ko ko. Di beral nuyoo ba tey suñu sang yi toog, imaam yi jàkke yi, muy ñaari Sëriñ Saalihu yi, xam naa mel na ni taxul ñu ñeme koor lool. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci taxawaay yi. Di nuyu ba tey jëwriñ ji Sëriñ Seex ji nekk fii moom it, muy Sëriñ Xaadim Tin, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ak ñi ma fekk ñëpp nag ci ay borom yi xam-xam ak ay kilifa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jot li nuyoo fi ñu bàyyi ko. Mu mel ni itam mbokk mi ñu doon jox thème bi daf ko binde woon nii, muy alqasaid alxadimiya ni'matun wa aaya, noonu la ko waxe woon. Xasaayiti sëriñ bi xéewal la, kimtaan la. Loolu nag nii baaxoo, maanaam jëfandikoo ab thème, maanaam buñ koy traité dañuy jël baat yi rek bu ci nekk ñu indi li mbunt mu nekk muxaatara bi, mu nekk conférence bi. Tudd na xasaayit, comme loolu jëruñu ko baamtuwaat, ak xadimiya ak nixma ak aaya, sëriñ bi leeral na ko léegi. Kon incha allah noonu lay tëddee rek. Kon li ci jiitu Muy xasaayit ni mu ko waxee, bu ñu delloo ci xam-xam bi koy jàngale, dafa am xam-xam boo xam ne day jàng, mooy jàngale xasaayit, mooy ni ñuy taalife ay téere, ni ñuy taalife ay woy. Waaw, ñu di ko wax arut, mooy ilmul arut. Kanaa bokk yi jàng xam nañ ko. Foofu suñ fa demee, suñ ko laajee woy mooy lan, dafay wax ne woy ash-shi'ru mawzunu kalaamin qasda bi wasni urfiyin lada man xadda. Woy mooy lu ñu peese, wax joo xam ne dañ koy peese mu tolloo. Peese gi it am na ay balance yoo xam ne fa lañ koy natte, bu ko defee doo ko wax ne lii woy la. Donte mën ngaa peese feneen mu tolloo itam, waaye ñoom balance yi ñuy peese loolu lañ jàppe woy. Kon li ñuy wax shi'ru génn na léegi. Mu ne wudia mizaanun lahu maarudu huwa alayhi ismuhu al arud yudrika bi naqsi wa bi rujxaani wa zul xilaafi wal wifaaqi zaani. Nee na balance boobu nag soo ko ci tegee moo lay wax ne lii mat na wala manqué na. Lu mu ci doon rek balance bi boo ko ci tegee noonu lay demee. Kon suñ ko doon misaal dañuy wax ne arut mooy balance bi yi nga xam ne commerçant yi nga gis ni moom la ñuy peese. Balance bi bu ñu ko tegee moom mooy peese. Am na ay palaat yu ñuy teg ci kaw, jël ay lu mel ni ay bul ñuy wax poids lañ koy wax, xuma pont, teg ko ci kaw. Su ko defee yooyu nag boo bëggee peese libre nga jël bu tolloog libre, boo bëggee peese kilo nga jël bu tolloog kilo. Ngeen ne waa libre yépp ñoo ñuy peese xam nañ ko. Loolu mooy baxru yi, mooy ni ñuy daajee baxru bu nekk poids bi koy peese. Loolu mooy yooyu ñu teg ci kaw palaat bi di ko peese. Baxru yooyu nag mën na 15 baxru. Dañ ci tudd tawil, madid, basit, mujtas, hazaj, ramal, mudaari, mutaxaarib. Defe naa yéen ñii di jàngale xam ngeen ko, jëral ñii di xóot lool lool. 15 baxru, ñenn ñi ne 16 baxru mooy pont yooyu nga xam ne ci la ñuy teg kii bi di ko peese. Nga xam ne yow boo bëggee peese, boo bëggee libre wala kilo, da nga naan baxru sàngam laa bëgg a daaje, ci laa bëgg a natte, ñu jox la pont boobu nga woye ci. Su ko defee yooyu lu ci nekk day am règle yoo xam ne moo koy tënk, nga xam ne ci yooyu ngay mën a génnee xasida gi. Soo duggee bay woy itam dafa am li ñuy wax ay cercle, ñuy wax daayira, moom yooyu ñoom xam nañ ko. Cercle yooyu dafa am tasmin li ñuy wax kii, dafa am yoo xam ne dañ koy def juróom-ñett, am yoo xam ne juróom-benn lañ koy def. Mooy yëpp ay nattukaay moo indi nga gis xasida, nga gis baxru yi di gudd, yi di gàtt. Lu mel ni tawil, basiit, yooyu day gudd ndax ci daayira tasmin lañ bokk. Ñoom juróom-ñett yoon lay doon, ñeenti xàbb yi, benn xàbb bi ñeenti jusoo ci nekk, bi ci des ñeenti jusu. Loolu basiit ak tawil ak yu mel noonu dañuy gudd foo leen fekk ñoom. Am ci yoo xam ne dañuy gàtt, lu mel ne ay mujtas ak xasaj ak yu mel noonu, ndax boobu cercle yi ñu bokk ñoom juróom benn lay doon. Benn xàbb bi ñetti kii ci nekk, bi ci des ñetti xàbb, ñetti kii muy juróom benn kii. Teewul ba tey di ñuy wax jës u dañ leen koy def, moo tax foo leen fekk ñoom dañuy gàtt. Su ko defee buñ la defee noonu ba noppi itam, boo gisee kii peese léeg-léeg da ngay gis mu bu tegee kii bi ba natt kilo bi, léeg-léeg nga gis mu comp, mu balance bi yëkkatiku, nga gis mu comp, mu tegaat, mu wàccaat. Loolu mooy li ñuy wax zihaaf. Zihaaf dañ koy def ci woy, nga xam ne léeg-léeg nga gis ñu dagg dara ci kii bi, léeg-léeg nga gis ñu bàyyi loolu, léeg-léeg nga gis ñu daggaat. Yooyu mooy noonu. Moo tax waa ji ne wa man lam yakun yadri al-aruda fa yara fa rubbama yara al-qabda fi tatwili min aqbahi al-kasri. Ku xamul arud suy jàng ay woy, léeg-léeg mu gis comp yooyu ñu ci def, mu defee ne ab damm la, te fekk loolu du damm. Léeg-léeg sax damm googu lay nuru damm doon lu rafet lool, waaye moom mu jàpp ne lii ab damm la. Moo tax mu ne wa man yaxtarib wal ilmu anhu bi maazalin yaral naqsa fi aynil kamali wala yadri. Mu ne ku critiquer te xamoo matière bi ngay critiquer, xamoo géejuwoo ci, léeg-léeg nga gis loo xam ne day rafet lool, nga jàpp ne dafa ñaaw.
Loolu ci misaal rek, baxru bi ñuy wax tawil mooy li sëñ bi wooye muqaddamaat ak yu mel noonu. Li ñuy wax xabdu mooy copp yooyu léeg-léeg da ciy rafet lool, waaye yow boo xamul matière boobu ba gis mu wàññi ko ci, da ngay defee ne ak wàññi la, te fekk loola lu ca rafet la lool lool lool. Yooyu kon di xam-xam yu xóot yoo xam ne xañ na comme li ñuy waxtaane dafa loola moo ko laytaay, moo indi rek ñu di ko tudd. Yooyu yëpp bu ci amee am li ñuy wax ay illa, yooyu yëpp illa yoo xam ne léeg-léeg ñu yokk ci dara, léeg-léeg ñu wàññi ci dara, bokkul ak zixaaf. Yooyu yëpp yaakaar naa yéen ñi géeju ngeen ci loolu. Nga xam ne ki woy su woyee xasida gi ba mu noppi, ki jàng aroot moom bu ñëwee yooyu lay xool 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 ba xam ne lii dara manqué wu ci pees bi, lépp ñëw na. Su ko defee am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci wet gi, ñenn ñi balaaxa lañ spécialisé, nga xam ne kenn ki ñi ngi jàng baddi, ñi jàng bayaan, ñi jàng maani. Ñoom it bu ñëwee fii ne bu ñuy xool loolu la ñuy xool ci xasida gi. Nga xam ne ki jàng maani bu ñëwee moom araf yi lay xool, ginnaaw ba nax yi bu ñëwee nag moom mu kooku it ma nga ca wet ga di xaar bi, moom xool na ba xam ne ni nga ko composé nii baax na ci wàllu naxu bi. Kooka nag maani bi nag bu ñëwee moom araf yi lay xool, araf bu ne lu mu wund. Boo ne isa, mu ne waaw fii nga war isa, tax isa fi war a nekk wala ina fi war a nekk, ndax isa ak in du ci nekk fi ne dafa am lu muy fu ñu ko war a teg. Boo ne isa jaa zaydun bokkul ak in jaa zaydun. Waaw, loolu lu ci nekk ñoom ñuy jàng loolu xam nañ ko. Yooyu yëpp dañ koy xool ci woy yi. Moo tax kon lu jafe la, lu jafe-jafe. Moo tax kon loolu mat a xam pour nga mën a xam kiimtaani sëñ bi ci woy. Woy ni mel ak ni mu jafee, ku ci mën a def lu toll noonu, foofu ngay xamee kiimtaani sëriñ bi. Moo tax woykat ba ne: ash-shi'ru sa'bun wa tawilun sullamu, iza irtaqa fihi allazi la ya'lamu, zallat bihi ila al-hadidi qadamu. Nee na woy lu jafe la, escalier bi ngay jaar pour man ko lu gudd la. Moo tax nee na ku ci yéeg te mënoo ko, wala nga du ko def te jaaroo ci foofu ba man ko, nee na zallat qadamu, nee na da ngay tarxiis. Ñu bàyyi xel nag ne sëriñ bi ci boppam, maa ngi ñëw ci xaddiim ya léegi, ci aro ci xasaayit laa nekkoon. Xaddiim ya, sëriñ bi ci boppam aroot jàng ko njàngum ñu tëralal ko ko, moo ko jàngal boppam. Loolu sëriñ Modou Lamine Diop Dagana, boo demee ci téeram bi ñuy wax Nubzatul Mubaaraka, leeral na ko fa. Nee na sëñ Mamour Anta Sali mi leen doon jàngal, moom sëñ bi da ko daawul jàngale, da ko daan yaax a jàngale ba ñu bari defee ne daf ko mënta jàngale. Waaye nee na ba sëñ bi tolloo ci war ko jàng, nee na moom moo ko dalal sëñ Mamour. Waaye bi mu ko dalalee, nee na tawat ju metti dal ko ba njàngale mi arrêté. Nga xam ne sëñ Mamour moom fan yooyu jàngaleetul. Waaye sëñ bi nee na booba am na benn tool boo xam ne moom la daan wott. Xam nga loolu yàgg na. Nee na tool booba nag bu may dem, na genn daqaar gu fa nekk, genn garab, fa laay yóbbaale téere bi di ko xool, di ko jàng. Nga xam ne moo ko jàngal boppam, di xool saraa bi, di ko topp ba man ko. Nga xam ne laataa muy jël téere ba di ko jàng rek, lijjanti na téere bi ba xam kii moom téere bi fu mu ko jëlee, ndax téere bu leew la wala yu mel, ndax dafa sàmmoon moom sëriñ bi dafa sàmmoon. Nee na sàmm bokk na ci liy dimbali lu téere ba. Nee na ma jàppale ko ca la ma joxe téere bi. Nee na ma xam ne kon téere bu mën a laal la. Nee na ma jël téere boobu, ca la ko jàngee. Nga xam ne bi mu xëyee jël saraa yi, jël sawaahid yi, di ko jàngal boppam noonu ba man ko, xereñe ko lool. Bi sëñ Maamoor jógee ci tawat ji nag, nee na mu woo ko di ko laaj ba xam ñu tàmbali téere bi. Nee na sëñ bi ne ko man kat far naa ko jàngal sama bopp ba àgg na. Nee na mu ne ko indi ma xool ba xam. Nee na di ko ci, nee na nga xam ne moom da ko tàmbalee ci bopp ba, bayit mu wax, wax saahid bi, wax kii bi, ba téere bi jeex. Nee na bi mu noppee sëñ bi daf ko ne ah, sëñ Maamoor daf ko ne man de ni nga déggee lii xaali ma jaxate laa gis ci kuñ la ci mën a tëkkaleel. Waaw, ni nga ko xamee xaali ba jaxate boobu moom moo nekkoon wàllu aroon, moo ci rawan boobu. Nee na moom rek lañ ci mën a tëkkaleel. Nga xam ne kon xam-xam boobu mooy woy noonu la ko mane woon, waaye itam moo ko jàngal boppam. Loolu it bu ñu tàmbali di wax kiimtaan yi rek, kiimtaan a ngoog kon.
Ak duggaguñ ci xasida yi. Waaye booleeg loolu lépp moom muy noonu mu xereñee arut, yeneen fànn yi ci des yëpp itam noonu la ca meloon. Yi nga xam ne bagage yi nga xam ne kuy woy dafay laaj nga ngànnaayoo ko, yëpp it noonu la ci meloon. Nee na an-nahwu wal arud wal bayaan sajiyati wali biha ayaan. Nee na naxwu ak arud ak bayaan dafa mel ne moom dañ ko ko mooñaale. Wali biha ayaan. Nee na shi'ri yansajimu bil luzumi wa bi jinaasiya bi zil hayzumi. Nee na sama woy day mel ne su koy def, ñuy wax luzumu maa laa yalzam, te ñuy jàngale, ñuy jàng xam nañ ko. Loolu lu jafe ci woy la. Waaye nee na moom day mel ne day ànd ak woy yi rek. Waaw, loolu ci kàttanu Jibril mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel mu di ko tëbb. Noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Jibril day tëbb Xasaan mi doon woyal Yonent bi, maa naafa aw kaafa. Loolu nag moo topp sëriñ bi ci boo déggee buy wax si zil hayzoom rek. Waaw. Mu ne inna bayaani yubinul xaqa wa mantiqi kulla balixin raqa. Sama bayaan day leeral ak dëgg. Waaw. Mantiq it li ma ci xam day tarxiya, la ma ciy bind day tarxiya képp koo xam ne jàng nga ba nekk balix. Waaw. Mu ne lam yanxu naxwiya wala arudi wala bayaani kadarul qadir. Sama naxwu ak sama arud ak sama bayaan lépp luy nëxal woy doo ko ci gis. Moo tax xasida foo ko gisee rek gis ca lu ay masque yu dam, xamal ne ñi ko doon bind la. Waaye moom kadarul xarit du dugg ci woyam. Moo tax mu àgg ci foo xam ne jommal na ñi nga xam ne ñooy naar yi ak ñi nga xam ne ñoo nàmp langue wi. Nee na ila maliki xat xut fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Nee na li may liggéeyal yonent bi def naa ci loo xam ne ci langue arabe jommal na ñi nga xam ne sax ci arab yi, maanaam àgg nañ fa gën a kawe ci langue arabe, maanaam ña ko nàmp ba noppi jàng ko ba àgg ci fa gën a kawe, nee na def naa ci loo xam ne ñoom seen bopp loolu jommal na leen. Mu mel ni bu njëkk moom sëriñ bi ñi daan woyal yonent bi muy Kaabu ak Xasaan ak Busayru daf leen daan ñee ci ni ñu mënee woye ak ni ñu mën a waxee yoon ci yonent bi yenn yu rafet yi. Daa wax ne Kaabun wa Xasaanu wal Busayru qad baraw wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asrar. Kaabu de ak Xasaan ak Busayru ñoom de raw nañ, ndax boo xoolee kenn ku rekk la muy woy ay leer képp la feese del. Waaye mujj na dem ba ne maa ngi ñoom ñooye, dem na ba tolloog ñoom. Aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana. Maa ngi jox Yàlla sama bopp mi nga xam ne maa ngi liggéeyal yonent bi ba mujj nekk Kaab ak Xasaan ci yonent bi. Dem naa ba tolloog ñoom. Mujj mu ne raw naa leen. Raditu anil mawla wa an xayri xalqihi wa fi mathihi jaawaztu Kaaban wa Xasaana. Ci tagg yonent bi dépassé naa Kaab ak Xasaan. Mu mel ni tàmbali bi dafa topp ci seen ginnaaw. Ñu oto yi def rek ba mu yàgg mu klaxonné leen. Ba mujj mu jékki-jékki rek làng ak ñoom, mooy li man xadawtu loolu, ba mu yàgg mu dépassé leen, ni ñuy doublé rek. Mu dem ba àgg ci mustawa boo xam ne suñu borom moo koy digal muy woy. Waaye du lu jafe, ndax li nekk ci ay li mu xam ci njariñ, ci ay njariñ ci zahir ak baatin, ak fi mu àgg ci Yàlla, ak xam-xam yu bari yu baatin yi ak yu zahir yi, mujj nee na suñu borom moo koy wax muy woy, nga xam ne ci ndigalu suñu borom lay génne ay xasida. Nga xam ne loolu tàmbali bi itam ay par ay tadarruj la. Tàmbali bi day demee ne li ñuy wax lisaanul xaal moo koy wax mu woy. Qaala lisaanul xaali lii allif bila taraddudin fallaahu minka qabila.
Mbirum Yàlla noonu lay tàmbalee, day mel ni tàmbali bi day mel ni looy jeñeer wala looy lu mel ni looy dégg wala lu lay loo xam ne daal daanaka man nga ne luy wax ak yow la. Noonu lay def ba mujj mu doon jëmm ji wax ak yow. Tàmbali bi nag nee na lisaanul xaal moo ko naa alif bila taraddudin fallaahu min ka xabila, taalifal bul ci am looy lenn looy sikki sàkk wala looy deng-deng. Mujj mu ne xaadal li sadriyal ulumal kutuba bi xarqi aadatin wa qaala li kutuba. Waaw, nee na def na ci sama dënn moom suñu borom ay xam-xam yoo xam ne yu xotti baax la, ne ma nag uktuba wa qaala li kutuba. Suñu borom def mbindum sëriñ bi mu doon mbind mi gën a mi ko gënal ci lépp lu ko ab jaam di bindal. Qad ja'ala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Lépp luñ koy bindal daal nee na lii def na mu doon li ko ci gënal mooy ay mbindam. Bi loolu amee nag Yàlla moom bu bëggee dara, hadiis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Yàlla bëggee ab jaam dafay woo Jibril ne ko diw dama ko bëgg bëgg ko. Kooku bu ko Jibril bëggee woo malaaka yi nekk ci pays bi yépp ñoom it ñu bëgg ko. Bu ko defee su ma yoo dama loo fil ardil xabool, su ko defee su ko jooju bëggee malaaka yi ñëpp nag Yàlla defal ko xabool ci suuf, ñëpp ñu bëgg ko. Loola mooy lii nii bi Yàlla bëggee ay mbindam ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ñëpp itam bëgg ay mbindam bëgg ko, te loolu lu jafe. Mu ne wa huwa allazi qad xabaani bil muna karama rabbi bi wa bi xatti yunshitul ulama. Waaw, moo may li ma bëgg ba noppi sama mbind ci lay sawarloo boroom xam-xam yi. Waaw, bu njëkk ci am xam-xam buy bind wala muy kii, ñeneen ñi am xam-xam ci wetam dañ koy iñaane wala dañ koy fiire, waaye dina woo bi xatti yunshitul ulama. Kon loolu mooy xasida, mooy lan ci arab ak xasida yi sëriñ bi xadiime yi jim ci tudd moo tax ma indi loolu. Ñu ñëw nag léegi ci xasida nan la nekke xéewal. Sëriñ bi ci boppam mooy njëkk di xéewal, mooy xéewal. Waaw, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon innamaa ana rahmatun muhda, man xéewal gu yërmande ju Yàlla joxe rek la. Moom itam loolu noonu la demee. Moo tax naar ya nekk ko moom gànnaar ne ko innama cheikhu ni'matun an'ama allahu bina ayatan min al ayat. Gis nga moom indi na ñaar yi ngeen indi ci kii bi sax ña yëpp la indi moom. Nee na sëñ bi xéewal gu ñu Yàlla xéewale la ba noppi nag di kimtaan. Nga wax ne xasida yi ni'ma wa aaya, moom bayt yi sax loolu noonu la ko far tegalee. Moom sëñ bu ne allahu wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Mbindeef yi ñi nga may topp ginnaaw bi ma Yàlla dimbalee ci jéeri jéeg géej gi yépp. Waaw, za naf'in bila dararin, may kuy jariñe te duma lore. Suñu xoolee xaside yi daf ko séddale ñetti xaaj. Xaside yi ñuy jàng nii daf ko séddale ñetti xaaj. Laataa muy dem ci géej gi ak bi mu nekkee ci biir géej gi ak bi mu jógee ci géej gi. Nee na li nga xam ne moom la taalif laataa muy dem ci géej gi, nee na suñu borom nangu li ci biir géej gi, nee na diggam ak boroomam la. Moo tax nee na ma li ci ëpp ma gas ko suul. Li nga xam ne mooy ginnaaw géej gi nag, nee na loola mooy lim digal murid yi ñu di ko jàng. Waaye li mat a bàyyi xel mooy lu jiitu géej gi, nee na nanguwuñ ko, waaye taxul mu ne bu ko kenn jàng. Waaw, Matlabul Fawzayni ku ne xam ne ni suñ Saalihu daan ko jàngoon fi lu bari, Sindiidi ak Toxfatu yooyu defe naa ne murid yoo xam ne ku leen ne woon bu leen ko jàngati yaakaar naa dana doy waar. Moo tax loolu lu mat di bàyyi xel. Te ñàkk a ndongoluk sëriñ bi itam bokkul ak ñàkk a ndongul ak keneen. Léeg-léeg dama koy misaal ci ngaa ñi faral di tukki.
Ñuy dem ci kër tubaab yi, gis ñu ay salon yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo wala ay bagage ba màggat ca ñoom, ñu génne ko sànni ko. Ñoom dañ koy jël defaraat ko, fëgg ko ba mu set. Moo tax ñu di ko woowee fëgg jaay, dañ koy fëgg jaay ko, ñu defaraat ko ba mu set, ñu indi ko Sénégal. Bu ñëwee fii day mel ne lu bees, te moo ne ñoom ñoo ci nekkoon de noppi nañ ca. Kon sëñ bi lu mu xool ba ne nanguwu ko, Yàlla nanguwu ko, ñàkk a nangu googee nu bokkul ak ñàkk a nangul ak keneen. Ni nga xam ne tubaab yi bagage yu ñu jëfandikoo ba noppi ca bokkul ak bagage yu ab wolof jëfandikoo ba noppi ca, day mel ni day doon lu bees fi ci noonu. Kon loolu la wax foofu, ñu ngi koy jàng. Damay ragal ne dafa jubloo wax ne li ci ëpp, ndax wala xadd karam naa ci géej gi la ko defee. Te gis nga yii ñu doon jàng yi sëñ bi dajale woon, sëñ Saaliwu maj moo yooyu am na ci loo xam ne xadd karam naa ci la bokk. Waaw, kon day mel ne rek la ci ëpp la bëgg a wax, xam naa, waaye tekkiwul ne lépp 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 kii la. Waaw, bari na ci yoo xam ne ci biir géej gi mi ngi fi yoo xam ne jàng nañ ko ci kanam ak sëriñ bi, te taxul ñu tere ko. Xam naa ya ca doon diggam ak boroomam dëgg dëgg daal, xam naa yooye boo demee moom lay jubloo wax foofu. Mu mel ni itam kon loolu mu wax ne nanguwuñ ko, jox naa ci misaal léegi. Waaye bi muy bindee loolu, ginnaaw bi bindaat na feneen wax ne rafaa ma shakartu min asasin rafaa shakurin fi intihaa'i masasin. Gis nga lool, bu njëkk daf ne woon, daf ko séddale woon, wax ne yii nangu nañ ko, yii nanguwuñ ko. Waaye fii ginnaaw bi daf ne lépp nangu nañ ko, li tàmbalee assasine, muy bi mu demee ko ci géej gi ba ci géej gi ba masasin, daanaka mooy daanaka 6 at laata mu fi jóge, lépp nangu nañ. Waaw, masasin boobu sax yokkaat na ko ginnaaw bi. Boo demee ci xasida gi ñuy wax wa allamaka maa lam takun ta'lamu, tarjumaan ji wax na ca ne taqabbalallahu tabaraka wa taala min kaatibi haazihil hurufi maa katabahu min aami jaysasin ila inqidaa'i shahbaani jamsasin, wallahu ala ma naqulu wakil. Li tàmbalee jaysasin muy 1895 ba jamsasin, jamsasin mooy 1900, daanaka mën nga ne 25, 25 daanaka ba 1925 mooy tolloog jamsasin, 25 wala 24 daal. Xam nga ne loolu daanaka soriwul ak wàccam liggéey. Loolu lépp nee na suñ borom nangu na ko. Xam nga bu njëkk masasin la waxoon, yokkaat na ci yeneen 3 at léegi muy jëm sasin. Xam ne kon loolu lu ci nekk ak jamono bu nekk na ko dikkal ci may Yàlla ak na ko ca Yàlla leeral. Am na foo am ne mu nabbihan fi zaaka ama lasasin. Waaw, mu mel ni njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira la suñu borom def ci ay mbindam. Nit ñi nag am na ñoo xam ne àdduna moo leen gën a ñor ci àllaaxira, am ñoo xam ne itam àllaaxira lañ bëgg, bëgg àdduna itam, bëgg ñaari yëpp. Boo gisee ñu naan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu àllaaxira, ñee dañoo bëgg àdduna yi kese, ñee bëgg àllaaxira yi kese. Waaye jullit bi loolu ñaari yëpp defe naa lu muy soxla la. Waaye boo xoolee bu doon koo xam ne rek àdduna rek lay wut, mi ngi ci xasaayid sëriñ bi, ndax nee na yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azan min al abdaani, xatti yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azan min al abdaani. Sama mbind daf may xëccal njariñi réew yi, njariñ yi ne ci réew yi la may xëccal, bila azan min al abdaani, nga xam ne doo ànd ak benn lor. Xam nga léeg-léeg nga gis kuy jëfandikoo turu Yàlla, mën na koo jariñ ci ubbil ko ay xéewal, waaye léeg-léeg it mën na ay risque mën na caa nekk. Léeg-léeg nga gis kuy wér ba mu yàgg mu wéradi, Li may tooñ gone yi, ma ne wérd ak wére dañoo bokk nañ leen di binde. Moo tax kuy jël aw tur di ko wérd, war nga xool ñu koy defee, ndax léeg-léeg am yoo xam ne mën naa am njariñ, waaye mën naa am ay lor ci biir. Waaye moom nee na mbindam bila azan minal abdali, li mu waxoon ne sa nafin bila dararin rek, kon loolu moo nekk foofu. Mu mel ni laataa muy dem ci géej gi, boo xoolee xasida yu bari, xeetu ni mu koy waxee, maanaam siyaax bi, formule bi ni mu koy waxee, ñaan lay doon, da daan ñaan. Boo xoolee Matlabul Fawzayni ñaan la. Waaye bi mu demee ba liggéey ba suñu borom nangul ko ba mu dellusiwaat, day mel ni fi'al yooyu nga xam ne fi'lu lamar la woon, fi'lu don, fi'lu amr ak don yi yëpp dafa soppaliku léegi nekk ay fi'lu maat yoo xam ne day wane ne li mu doon ñaan Yàlla may na ko. Moo tax man yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi. Yàlla mi nga xam ne moo fi des, du fi jug mukk, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne maa ngi ko doon ñaan ci sama mbind yi, ci sama xasaayit yi, nee na mi ngi koy jël di ko indi, yaquudu lii, mi ngi koy jël di ko indi. Moo tax boo xoolee xasida googu ñuy wax Fathul Fattah al Akram, day mel ni dafa jëlaat Matlabul Fawzayni woyaat ko. Nga xam ne day mel ni rakki Matlabul Fawzayni la. Bi mu jógee ci géej gi, yi mu doon wax yépp ci di ay ñaan wala ay sàkku, da ngay gis ne da ko affirmer, dafa wane ne léegi lu am la. Waaw, nga xam ne lépp dafa sensé léegi, formule bi ni mu ko doon waxee ci ba mu demagul ci géej gi lépp, léegi nekkatul ay fi'lul amar, waaye ay luy wane ne am na ba noppi la. Ci biir xéewal yooyu, moom sëriñ bi nee na: yu'ti ilaahuka fi xattil wara minana, salla alayka allazi yughni ani talabi. Nga wax ak yonent bi ne ko: yow de sa borom, sama mbind mii ci lay joxe mbindeef yi ay xéewal. Waaw, sama mbind mii ci la Yàlla joxe xéewal mbindeef yi. Wa qaala ba tey ne: kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi. Bu xool samay xasaayid, waxuma la jàngi sax, waaye xool ko am ci pas-pas rek, kooku ay xéewal la ci yow. Gëm rek ne lii ni ma ko waxee ni la ma ko Yàlla maye, nee na loolu rek xéewal la ci kaw xool. Am na koo xam ne ci mag ñi daf ko bindaloon ab kaamil. Bi mu bindee kaamil bi ñëw jox ko sëñ bi, sëñ bi xool ko, daal ne ko: yow de mel na ne mën nga alxuraan. Mu ne ko lool. Mu ne ko foofa ca gox ba nga jógee, ku ko fa masaana bind, ñaata la koy wecc ko? Mu wax ko lim. Sëñ bi jël kaamil bi, bind ci, bind aw këyit boole ko ak kaamil bi, ne ko boo demee ca wet googu nga jóge, sëñ Masamba Diop Sam, jox ko ko te wax ko ne ko maa la fi yabal. Nga xam ne kayit yooyu dajaa bind ne ko sëñ Masamba bu kii ñëwee teralal ma ko. Bi mu ñëwee jox sëñ Masamba Diop kaamil bi, jox ko mbindum sëñ bi. Sëñ Masamba xool ko, génne xaalis bu bari jox waa ji, daal di jëlaat kaamil bi jox ko. Nga xam ne téye mbind mi sëñ bi bind, won ko ne ko maanaam mbind mi li nga xam ne daal sëñ bee ko bind moom, waaw, delloo ko kaamil bi. Loolu yi di yéem waaja lool. Mu dellu sawaatee ci sëñ bi, nettali ko mbir mi ni mu demee. Sëñ bi lam ci teg mooy daf ko ne dama la doon won ne rek njariñu àdduna ak àllaaxira mi ngi ci man. Waaw, loolu rek laa bëggoon nga xam ko. Moo tax kon mbindum sëriñ bi lu ne ngi ci biir. Ñi ko daan jàng di ko yëkkati, léeg-léeg nga gis ku jàng, sëñ Ibra Buubu Faal ci ñi ko daan jàngal yëkkati la bokk. Nee na jàng na xasaayit di yëkkati ba mujj sëriñ bi ne moom nañ koy yëkkati, nga xam ne dañ koo téye tungoom ko mu jàng ba Mawaahibu bi jeex. Mu ne kuy jàng xasaayit noonu lañ ko war a def.
Jàng na benn bis di jàng ba mu yàgg, sëriñ bi yable ci ab baraag boo xam ne ay bagage yu bare ca nekk, ne nañ génne bagage yi yut ko. Ñuy roñ di roñ di roñ ba bagage yi jeex, mu ne nañ dajji baraag bi yóbbul ko. Loolu kiimaane la. Ñi ko daan bind it noonu la leen fonke woon. Kum ci daan bindloo da ko yàkkamti lool. Lu la nar a gàllankoor it dana ko jaral jëfandikoo xar baax ngir loola de. Sëñ Mat Lamin Gay jëmooy doon na ko bindloo ak xasida, xasida ga far Yàlla dogal moom aw wànneen dab ko. Saa yu ko laajee rek mu ne ko wànneen yi de moo ma xaw a gàllankoor. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko nel bët yi bàyyil, nel wànneen wi bàyyil bëti taalibe jàmbur. Mu wax ko, nee na mu ne ko demal bind ko. Nee na bi ma génnee dem rek dafa mel ni wànneen bi dafa daal tàqali ko. Nga xam ne loolu kon ci ay mbindam ak li aju ci ay xasaay itam jaral na ko lu mu daaw def muy génne karaaw mu di ko def. Ñi nga xam ne itam dañoo bëgg àgg ci Yàlla, dañoo bëgg am baatin, dañoo bëgg a jege Yàlla, di wut Yàlla àllaaxira, ñooñu itam bu ñëwee ci xasaay bi fekk loolu. Sëñ bi nee na li boroom xam-xam yi, doomi soxna yi doon wuti di ko bëgg, nee na Yàlla moom daf ko jël jox ma ko. Ñoom dañoo doon dem di ko di def effort pour am ko, nee na mu jël ko xëcc ko mu ñëw ci man. Li saaqa maa yowad man xaraawa xat radiya ani sarmadan bila saxat. Ñiy jàng ak bind muy doomi soxna yi, li ñu doon ngéejoo am, Yàlla daf koy ñoom dañuy daw di ko wuti, man ma mu loolu daw di ma wuti. Moo tax mu ne farat manafiul ulumi bi nusus lii bi shuru'i wali gayri al nusus. Njariñul xam-xam yépp, texte yi ak saraa yaag la ca aji, commentaire yaag yépp ñu ngi daw di ñëw ci man. Moo tax kon loolu xam-xamu diine lépp lu waay bëgg mi ngi ci biir mbindi sëriñ bi. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne kuy jàng weesu la moo fu mu jomm jomm di dem, forkat bu lay weesu ñu réerit nu for la te sax. Tax mu ne farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wale wàlli yi sax ak borom xam-xam yi ñëpp li ñuy daw di wuti, loolu dafa daw ñëw ci samay woy. Li nazmi wa li nasri, sama woy yi, sama xasida yi, li ci doon ay wesar ak li ci doon ay woy, li gaa yi, li wàlli yi ak borom xam-xam yi daw di wuti, loola daw na ñëw ci sama mbind mi. Mu ne mbindam day àggale nit ki ci Yàlla, dox diggam ak seytaan. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Sama mbind day àggale murid bi ci Yàlla. Li nga xam ne mooy obstacle yi dox diggam ak moom, te loolu seytaane moo ci jiitu, mu moom da koy falang, mbind yi day falang seytaane. Muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Mbindam mu ne mën naa wóotu sëriñu tërbiya. Naabat kitaabati ani silaahi wa an mulaqati wa an mulaqaati sawi salaahi. Foofu sax bokkul ak bay doo, foofu beneen béréb la ko wax, waaye fii daf ne sama mbind mën naa wuutu ngànnaay, maanaam kaaraange la. Mën naa wuutu it di wëndeeluy dem ci nit ñu baax ñi ngir sàkk lu baax. Moom boo di jàng sama xasaay bi, nee na loolu jërul ngay wëndeeluy dem fenn. Wa an mulaqaati zawi salaahi. Fii la waxee loolu, mu ne kitaabati faaqat suyooqat tarqiya. Sama mbind waxuma la mën naa nekk sëriñu tërbiya, waaye leneen daf ko kawe, kawe na sëriñu tërbiya, kawe na sëriñu tarqiya. Mu ne yuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Samay xalima li ma ciy bind dafay àggale nit ki ne ci sama ron di jaamu Yàlla bila xalwatin, nga xam ne du jar sax muy def xalwa wala muy wét fenn. Wallahu abqa kama agna. Mu ne yaquudu xatti lil ilaahi alqaahiri kulla muridin bi munirin baahiri. Sama mbind Day wommat ki koy jàng di murit di ko yóbbu ci Yàlla. Am na leer gu ci nekk bi muniirin baahir. Muniirin baahir mooy leer gu yànj. Xam nga wax na feneen ne waj'al fuyuda kalkali muniira qulubi hizbika wa asti noora, wa asti noora. Lii jóge ci man ci ak leer def ko mu leer, doon leer gu yànj, wa asti noora. Moo tax mu ne bi muniirin baahir. Waaw. Illa yaqaada maliki muzaxzihal xawaaliki. Waaw. Uniiru qalba saaliki. Léeg-léeg mu ne bi man jalaawa wal mubhami wala bi zahirin. Nee na ni may leerale xolu murit bi am na ci loo xam ne lu ñu mën a xam la, waaye am na ci loo xam ne moom mubham, kenn mënu ko am. Ila tawaalif yaquudu llahu asraar laa ilaha illa allah. Mu ne lij ma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada. Mbooleem li taqali ko ci aw yiw lépp dajaleel ma ko ci sama mbind. Xam nga jaawartu bi mu ko defee dafa ne ku ko mokkal mu ko waxeeti dem àjjana. Am naar la ko ne ko boo demee am na xasida gu ma génn fan yi, ku ko mokkal wax ko ci loola. Demal, mu ne ko anam, mu ne ko ma nga ci Mut Lamin Jóob Dagana. Naar ba tàmbali naa ko dinaa ko mokkal sama doom, dinaa ko mokkal, mokkalal ko sama doom, di lim di lim ba sëñ bi di ko ren. Gis nga minal xaq jaa al xaq bi mu ko taalifee Jolof la ko defee. Daf ne ko gis moom itam sa yaram aram sawar. Keroog sëñ Mor Absalo moom la maam Cerno wax ne ko mu taxaw téye ko ni Mor, sëñ Mor Absa dafa njooloon, nga xam ne dafa taxaw yëkkati loxoom, nga xam ne lu mbooloo mi bari bari ñuy seen xasida gi muy minal xaq jaa al xaq. Ba léegi fi ne ñoom nit ñaa nga fay dem di ko xooli magam. Waaw. Mu mel ni Muxaddamatul Amdah bi mu ko génnee dafa bokk ci yim dencoon, nga xam ne warul génn. Waaye sëñ Amsatu Jaxate moom la ko woon sax booba, ne ko Amsatu, lii de aw sàll la, sàll mooy aw fas bu baax, aw sàll bu baax la ci ku mën nga war. Waaw. Sëñ Amsatu ne ko ah, lii de moom fere yi buñ ci jotoon dana baax lool. Mu ne ko ah, xanaa kon nga xool li nga ci mën a mokkal fii ak diggante bu gàtt la ko wax. Waaw, bu ko defee rek nga indi laal ma sama yëf ma denc. Loo ca mokkal nag muy seen muur ñoom. Nee na ma dem, xam naa mbirum Yàlla rek ak xam sëñ, nee na diggante bu gàtt, nee na ma ñëw ne ko mën naa koo tari. Nee na may tari, di tari, di tari ba agsi ci arafu mujj bi, defe naa miim la dem. Nee na bi ma agsee ma tàmbale bu may nakk-nakkal mu gàgganti ma ba xasida gi jeex. Mu ne ma kon mu ngoo ko, waaye nag ginnaaw yaa sabab mu génn de, lu ci waay jàngat yi da nga ci am tiyaaba. Waaw. Kon yooyu yëpp bu ñuy waxtaanee xéewali xasaayid yi, ni'matul loolu, kon loolu kon manees na cee yu bare bare bare, waaye xëy na temps bi day gàtt ci lu mel noonu. Kon ba tey ci xasida ni nekk xéewal ci lañ nekkoon. Ñu ñëw nag léegi ci ni mu nekk kimtaan moom xasida. Xasida kimtaan la moom ci boppam. Nee na karaamati xattu yati, sama karaama mooy sama mbind, mooy sama kimtaan. Kimtaan la ci boo xoolee bariwaay bi, nga xam ne ba fii ne nii toujours ngay gis xasida goo mas a gis. Kimtaan la ci boo xoolee nongu bi, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi gis xasida goo xam ne yaa nga cay yëg loo xam ne sa morom yëgu. Murid kenn ku ne ni fi ne ni nga amee sëriñ, ni nga amee xasida. Kon loolu goo xam ne la nga cay yëg ak la nga cay xam yow rek yaa ko. Kon kimtaan la ci wet googu. Bari ba noppi lépp nangu, ñëpp Yàlla nangu, loolu kimtaan la. Yaa man jamii xidami taqabbala. Am na benn bis ci waxtaan yi mu doon def ak murid yi, mu ne moom de xanaa bariwaayu xasaay di yéem na leen lool.
Ñu ne ko waaw, mu ne moom de li ci génnul, li nga ci xam ne xool naa ko ba xam ne Yàlla nangul na ma ko, ma nëbb ko, moo ëpp li nga xam ne moo ci feeñ. Kon loolu bari na. Li feeñul fi ne moo ëpp li feeñ. Waaye lépp rek boo ko xoolee du gën sant Yàlla ak xéewal yi, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Waaw, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Nee na yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnuka indi muksiral fawaidi. Nee na boo gisee xasida yi di bari, nee na yaa bari njariñ yow Yàlla, moo tax xasida yi bari. Ndax loo ko defal faaw moom lu ci lu ñëw faaw ak na mu koy sant. Waaw, moo tax kon nee na xasida yi li waral mu bari, njariñul Yàlla ya bari moo tax. Kon suñu xoolee ci wàllu kiimtaanu xasida yi, xasida bu demee ba mën a àgg aras, te loolu luñ mën a waxtaane la, ndax xasida li ñuy móol yëpp boo xoolee gis ci yu mel noonu. Xasida bu mën a dem ba àgg aras, kooku kiimtaan mënu ko weesu. Iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi. Su ma bindee aras ci boppam, waxuma la àgg aras, waaye aras ci boppam mooy yëngutu, malaaka yi fa nekk sàbbaal seen borom. Loolu kon lu rëy la, kéemtaan la. Xasida bu demee ba mën a muñ loo yonent bi, loolu kéemtaan la. Tabassamal muxtaaru fii jinaasi, loolu kéemtaan la. Bu demee bay bégloo yonent bi, loolu kéemtaan la. Yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi, yadumu lana bishran yafi xayra mawlidi. Kon li ci nekk ci kéemtaan bari na. Xasida su demee ba mën a faagaagal ay noon, foofu la kiimtaan mën a yem. Nee na su ma bàyyi woon mbind yi may bind ni lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi xaadir, lakin afawtu an jamii naasi li wajhi baaxin muhlikil xannaasi. Su ma bàyyiwul woon mbind yi, yéefar yi ne ci sama wet, bu ñu tuubul la ñuy faatu ñoom ñëpp. Loolu kiimaane la. Waaye nee na ma jéggal ñëpp. Xasida su demee ba àgg ci alxadara al ilahiya, foofu la kiimtaan mën a yem. Loolu am na bis boo xam ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind na ko, moo tax ñu sañ koo nettali. Nee na mbooleem booba dafa yéex a julli si, bi mu ñëwee la ne leen booba dañuy yéegal sama mbind yi, dañ koy yéegal ci kaw, nga xam ne lépp dañ koy yóbbu. Waaw, baatu ba raf boobu ngay gis dana ko tudd lu bari ci xasaay bi. Waaw, léeg-léeg mu ne raf ak sukkur, ni nga xam ne gis ngeen ni mu dëkkee shakuru raafi, shakuru raafi. Loolu su ma la ko doon misaal fi ne, boo defoon ab dossier nga xam ne da nga am looy sàkku xañ na ci nguur gi wala yu mel noonu, nga xam ne da ngay def étude wala dara, bind def ab dossier, am du jekki-jekki jaar ca kaw, am na fu muy jaar. Kooku daf ko xool ba xam ne lu baax la, ba mu validé ko. Loolu mooy sukuru. Bu ne baax na nag, da koy jël yóbbu ko ci kilifa gu mag, mooy raafi. Yàlla boo jëfee bu xool ko ba xam ne tege na ci ni mu bëggee, loolu mooy shakarahu. Su ko dee yóbbu nag mooy rafaahu. Bu ko nangoo ba koy kii nag da koy yóbbu. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu, wal amalu saalihu yarfa'uhu. Waaw, moo tax kon bee validé la, bee da koy yóbbu dem. Moo tax kon loolu lu kiimaane la. Soo xoolee raf yooyu, wax na ko lu bari ci xasida yi. Loolu fi mu ne, bi mu nekkee ci géej gi la ko tàmbalee ñaan. Warfa' wa zidniya ba'da raf'i abkaara.
Bi mu ñëwee nag ba nekk gànnaar ci amu masasin, mooy at mi nga xam ne ci la digle màggal gi, ci loolu ci la loolu xewee. Boo demee ci Irwaawu na di ci, waaw, defe naa Alminahul Miskiya dana la ci leeral lool, ni mu yóbboo xasaay yi, ni ñu ko yóbboo lépp dana leeral lool. Loolu it boo ko xoolee, am na beneen boo xam ne moom jëmm ji lañ yëkkati yóbbu. Loolu lépp it Sëñ Modou Lamine Diop nettali na ko. Bi ñu jëlee mbind yi yóbbu ko, mooy li mu wax ne rafaa ma katabtuhu min asasin rafaa shakurin fi intihaa'i masasi. Masasi la boobu. Jëmm ji nag daf ne safaaliyal baqa azol baqaayi wa kaana li bi raf'i zartiqaayi. Yàlla mi nga xam ne mooy zol baqa yëkkati na ma ci anam goo xam ne gu kiimaane la. Loolu it boo demee ci foofu dana ko leeral. Waaw, loolu lépp am fi moom rafxan xafada man saahu wa taqaddumi fan xafada. Yàlla mi nga xam ne mooy kiy yëkkati, léeg-léeg sax arafihu samaay min xayri amad lay wax. Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati asamaan te amul bi xayri amadin taraw naa, amul poto yu ko téye, noonu lay yëkkatee nit te doo am loo xam ne fam fu nga yëkkatee da nga koy gis. Waaw, rafaxani rafiu rafxan xafada man saa wa taqaddumi fan xafada. Gis nga ñett rafu ñëw na, yëkkati nañ jëmm ji yóbbu ko, yëkkati mbind yi yóbbu ko, yëkkati darajaam. Bi ko ñeenteel nag, boobu moom duma ci dugg, mbirum boppam la. Ñoom ñi nga xam ne itam ñooy ñi ko jege woon, kenn leeralu ci dara. Waaye loolu itam bu ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, bu ñuy lim kiimtaan yi ci la bokk. Waaw, ndax loolu soo xoolee, wax na ne man naa alaya bil furuudi wa sunan wa jaadali bi rafxi min daaril minan. Waxaat ne madihi wa taslimi li xayril wara maan bi ahli wa awlaadi ila rafxi fi toshi. Loolu lu kéemaane la. Fi ne date bi mu tudd nii 1979, waaye yii duma ci wax dara diggam ak borom, waaye mi ngi ci mbind yi nag, boo xoolee da nga koy gis. Ginnaaw nag dañuy waxtaan ci kéemtaan yi xasaay bi, moo tax ma tudd ko, junj ko nii, waaye duma ci dugg détail. Mu mel ni kon li ko Yàlla may te mu di ko def ci mbind yi du lu kenn mën a xam, lu kenn mën a gis. Daf koy dëxëñ ci biir. Fi mu ne soo xoolee jaawart li nga wax ne kuñ koo dencaaleel malaaka yi duñ la laaj ci bàmmeel, waaye fi mu ne jawartu doo ci gis sax mu wax lu jëm ci muslu ci bàmmeel ak yu mel noonu. Kon secret ba ca nekk moom dong moo ko. Gis nga Abdoulaye Salim, naaru gànnaar boobu fi tawatoon te ñu di ko sàkkul ay ñaan, mu bind ab téere jox mbokk yi ne leen na ko takk. Abdoulaye Salim takk ko diggante bu gàtt mu wér. Naar yi ne, ah, lii kat occasion la ko. Ginnaaw moom bismillahi al-azam bi muy jëfandikoo, yëf yi gaaw na gaawaay boo xam te mun xamuñu nu mu demee. Ginnaaw bind na téere tey nag, kon lii force la pour ñu xam nag ban bismillahi al-azam lay jëfandikoo. Nañ def mooy dañoo teppi téere bi mu wéree, xool ba xam lim ci lim bind lu mu doon, ñu jël ko boole ko ci seeni way ndare. Waaye xam nga biñ teppee téere bi luñ ci fekk: min xadimi rasulillahi ila maradi Abdillahi Salim anuxruj anhu. Waaw, lettre bi mi ngi jóge ci xadimu rasulillahi jëm ci tawati Abdoulaye Salim, ne ko na génn, na génn, na bàyyi Abdoulaye Salim. Loolu rek la ci bind. Loolu noo ci mën a xam? Moo tax moom ay mbiram da ko côté côté koo xam ne kenn mu la mënu la ci, kenn taniwu la ci, kenn mënu cee. Yi ngay gis ñu naan nangam xasida sàngam, wala ñuy créer ay xasida, ñi alam nasra, sama doomi nijaay yi nga xam ne duñ bëgg xaalis, xam ne alam nasra, bu ko defee ñu fexe ba créer ay baar yoo xam ne, araf yoo xam ne yu niroog alam nasra ñeneen, te fekk moom bu fekkonte la ne alam nasra noonu la ko tënkee itam, yow lam ca def Doon waaw, ay yëfam tekkiwul, basewul ci li ngay gis nii ci kaw. Moo tax fi ne lu ne ñu ngi ciy dugg ne Isaa jaa nasrullaahi, ñu génn lu nuru ay wërsëg wala nangam, dañuy fexe ba xool xasida yu nuroog loola, fekk moom la muy génnee loola du doo ko xam sax ci araf yaa génne. Loolu mat di bàyyi xel. Waaw, boo xoolee fi ne nii, am na ku ma ko laaj fan yii rek, mu ne ma ndax xasaayid yi nga xam ne moom la ñuy jàng ak téere yi xam-xam yi, li mu wax ci xasaayid yi, man nga ne kon ne day àggale nit ci Yàlla ak day fóot xol ak nangam, ndax kon man nga ni téere xam-xam yi noonu la demee. Ma ne ko ah, man loolu laa jàpp, ndax boo xoolee ci suwud si xaar nga xam ne téere xam-xam la, da nga koy tëral, mu ne ku ko mokkal ah mun ko rek nekk duñu la laaj ci bàmmeel. Téere saxaat tulaab nga xam ne grammaire la, ndax wala jàngale moom, mu ne ku ko jàng wala nga jàngale ko san yi def saxaat la saxawata baax ci grammaire. Kon xam nga li ay mbiram, waaw, neexul takk. Moo tax mu ne axfaaliyal baatin maa laa yazharu liman tabaxaru wa man tamaharu. Baatin la jëfandikoo foofu, Yàlla mi nga xam ne dafa nëbb, kenn mënta xam li mu làmboo, moo ma nëbbal loo xam ne ki jàng ba géeju ak ki lu waaye yeewu yeewu mun a fexe ba xam ko. Dañuy sonn nangam ba nangam, bayit ba nangam a nga ca mbóot baa nga ci bayit sàngam, waaye kenn taniwul ci. Xaada lil nu mu ko waxee sax, afaadani laahu bi nafhin xuqila bihi wa bi nafhi lazi lam yuxqala. Yàlla jox na ma ci Alxuraan loo xam ne luñ mën a teg bët la, waaye am na ci loo xam ne lu xel mënu ko daj. Loolu lu man di bàyyi xel. Mu ne xawaytu fil quraani sirran wajaba an laa yazaala daiman muxtajiba. Nee na Alxuraan am naa ci ay secret ak i mbóot yoo xam ne warul sax feeñ, dañ ko war di nëbbu toujours. Moo tax moom li ñuy gis ni di ko yéem, li mu nëbb te génnewu ko moo gën a yéemu loolu. Waaw, moo tax mu ne huna katamtu ba'da sirrin maa xuqil wa ba'du ma yuxzafu zikruhu xusir. Nee na am na ci loo xam ne nag dama koy nëbb. Waa naxwu yi wax naan am na ci loo xam ne des koy asaf, waaye am na ci loo xam ne moom itam nee na kenn du ko xam. Loolu nag kon moom kéemtaan la, lépp daal, léppam daal mi nga noonu di kéemtaan. Xam naa comme xaw naa da yamadi foofu rek di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi moom daa mel ne xam naa mbokk yi ñi doon taataan ñëpp seen ndab fees na. Loolu nag li muy tegtale rek mooy thème bi ñu doon waxtaanee daa jeexital lool ci sëriñ bi, te Sëñ Tuubaa jeexital lool ci boroomam. Waaye yow miñ ko joxit mel na ne jeexital nga lool ci xasida yi. Loolu feeñ na ci, mooy jox nañ mbir mi kañ ko war a jox, ndax jonjoo gi ak xasida yi ñu doon wax feeñ na ci lool. Tënk nga ko ci tënk bu am solo, tënk bu jàppandi ci nit ki man cee jariñu, jariñu loo xam ne du aaje coono bu metti, te lu am solo la nag ci ñuy jàngale di def xeeti conférence yu mel nii, ci xeeti jataay yi nga bëgg cee jàngale mbir mi fa mu tàmbalee ba fa mu yem, da ngay far lëntal li nga bëggoon wax, waaye ñi nga doon waxal duñ ko xam. Sëñ bi nag dafa tënk thème bi, waaye daf koo leeral, daf koo tënk ba noppi leeral ko. Wax nañu xasiida mooy lan. Buñ nee xasiida rek, liñ ci jublu ci aroot mooy ay way lay doon Yoo xam ne day tënku ci baxru yi nga xam ne mooy balaas yi xaroot di natte, day tënku ci balaas yi xaroot di natte ndax lii man xaroot tudde na ko way wala déet. Su tënkoo ca balaas yooyu rek, mënees naa jàpp ne lii xasiida la. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi it, sëñ bu mag bi leeral nañ ci bu baax a baax. Sëñ Tuubaa moom ci jëm boppam, lii tax nit mën a way, te leeral na ne way lu jafe-jafe la, day bari yuy daje ci nit ki mu doog ko man, te yooye sax mën naa daje ba noppi bu amul mayu Yàlla du ko man. Mën naa dajale yépp, waaye bu amul mawhiba, maanaam bu ko suñ boroom defalul, mayu ko, maanaam loolu mën na ko bañ a mën. Sëñ Tuubaa nag mu ne ku kiimaan bi fi mu tàmbalee mooy sëñ bi moom yii tax a mën a way yépp, nee na moom Yàllaa ko ko joxal boppam. Moo tax nga gis ne wayam su wayee ba noppi, muy ay xasaayidam, bu xasiidaam tegee, ki nga xam ne moom wàllu baxru rek lay xool, bu ñëwee du gis ci baxru bi dara lu damm. Waaye ki nga xam ne araf yi rek lay xool, moom bu ñëwee du gis dara lu damm ci araf yi. Ki nga xam ne naxwu rek lay xool, du gis dara lu manqué ci naxwu bi. Ki nga xam ne balaaxa bi rek lay xool, du gis dara lu des ci waxin bi. Loolu nag li ko waral mooy moom suñu borom moo ko may. Leeral na ci biir it ne sëñ bi doonul ne da doon koo xam ne nii da doon bind rek, njëlbeen gi mën naa am ak bëggam moo ko sóoboon ci di bind, waaye mujj na dafa mel ne suñ borom a ko digal. Digal googu tàmbalee ci lisaanu xaalam, mel ne day jékki-jékki di ko yëg, mel ne dañ naan ko jógal bind. Waaye nag mujj na kàddu mooy wax ak moom. Sama dégg ci sëñ Moussa, sëñ Abdou Xaadir, mu wax ne sëñ bi daana wax ne man dañ naan ma uktub rek ma jóg bind, dañ naan ma bindal rek ma bind. Moo tax daana déggaat ci xasiida yi loo xam ne day mel ne day doon kiimaan ci moom, moom day mel ne day doon gan ci moom. Moo tax sëñ bi leeral na ko ci biir bindam. Yooyu dajee ci moom nag moo tax saa boo gisee ci biir mbind yi luy nuru araf wu ñu war a defaraat wala ab yàq daal ci misaal, du ci sëñ Tuubaa moom, ndax sëñ bi moom mbindam Yàlla musal na ko ci loolu. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa, baaxit kafaaniyal ada wa lahwa. Suñ borom musal na ko ci yàq wala juum, loolu la wax moom. Waaye leneen nit ñooñu rek du ñooy seet mbind, waaye mbind yi buñ ko seetee ba noppi ci tasawuf, mooy ndax mbind mi Yàlla moo ko tax a jóg wala déet. Nit ki mën naa mën a bind, man xaroot, man lépp, way ay way ba noppi te àdduna rek la ci wut. Li gën a yéemewaat ci biir mbind Sëñ Tuubaa yi mooy li ci nekk lépp Yàlla, maanaam dara lu Yàlla taxut a jóg nekku ci. Sëriñ Habibu Mbàkke imaam nettali na ne teewe na jataay boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa joxoñ ay gaal. Loolu sax li mu doon leeral ci bari waaye mbindum sëñ bi dina ci duggaale. Nee na gaal yooyu mat na 40 gaal, 40. Nee sëñ bi joxoñ ko daal ne gaal yi day fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Moo tax Yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp. Ñépp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonu doom laa yemal, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Kon li ñu ciy dégg mooy li muy bari bari bari, wenn xaraf woo xam ne maanaam seytaane am na ci wàll amul, wu ci bakkan am wàll amul, wu ci àdduna am wàll amul, te it wu ci manqué ci aroot ak naxwu ak balaaxa ak bayaan amul. Lépp dafa mat sëkk, mooy dafa mat ci zahir, waaye dafa mat itam ci baatin. Loolu dégg nañ ko ci biir waxtaan wi. Kon loolu itam liñ ci war a jànge mooy ki koy jàng moom ci jëm boppam, ki koy jàng mooy lu mu ciy jàng Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind, waaye bañ koo jàng ngir àdduna kese wala ngir bakkan kese, muy bëgg bëgg ku ko naw wala ku ko yéem, waaye na koy jàng te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko doon, moo ko taalif. Ci biir bi muy wax it, wax na ne li feeñ ci biir xasida yi, li feeñ ci xasida yi, li feeñutu ko ëpp, li feeñutu ko ëpp. Loolu itam mu nettali ci benn xisa bu Sëñ Tuubaa, yaakaar naa Sëñ Caaya ko jóg la ko waxoon, bu ma juumut. Fekk booba neen daa am xasida bu sëñ bi wërlu, xasida gi xaw a jafee gis, ba mujj ñu gis ko ci ak gan koo xam ne yàggul ci kër gi. Sëñ bi di leen di ko yéem ne xanaa bariwaay bi yéem na leen, ñu ne ko bari na lool. Sëñ bi ne moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem, Li ma ci jarbu ba xam ne am na xabul, ma gas ko suul moo ci ëpp, ma denc ko. Man li ma ci natt ba xam ne Yàlla nangu na ko, ma denc ko moo ëpp. Daane waaye loola la tax ma denc ko mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikki sàkk dana tàbbi sawara. Loolu li ñu ciy dégg mooy kon du lépp lañ war a feeñal. Ba ci murit bi li muy yëg ci biir xasiida yi du lépp la war a wane, du lépp la war a wane, ndax am na ci loo xam ne yow mi koy yëg, yow lañ ko yëgal, yow lañ ko xamal. Boo ko waxee ka ne mën na koo weddi, te weddi googee mu koy weddi mën na caa loru, te loru googu yaa ko teg. Kon roy Sëñ Tuubaa ci mën a nëbb mbóot, loolu tamit mënees na koo déggaale ci biir ni sëñ bi doon jàngalee. Ba ca des ci biir xasida yi, gis nañ ci mu leeral ne xasida yi dafa topp sëñ bi, mooy Sëñ Tuubaa njëkk géej gi, Sëñ Tuubaa jamonoy géej gi, Sëñ Tuubaa ginnaaw géej gi. Xasida yi it mooy xasida yi njëkk géej gi, xasida yi jamonoy géej gi ak xasida yi ginnaaw géej gi. Yooyu mu am yu mu wax ne Sëñ Tuubaa dane woon nanguwu ko, waaye am yu mu wax ne diggam ak boroomam la, tere na ku ko toxal. Am yu mu wax ne nag yii ku bëgg a jariñu àddina ak àllaaxira nay jàng yooyu, mooy yi nga xam ne moom lañ tuddee ama sahid naa bi karam. Waaye mu wax ne nag loolu waxiin la ci sëñ bi, waaye yam wax ne nanguwuñ ko sax néewul bu leen ko jàng, ndax yooye sindi di ca la bokk, Matlabul Fawzayni ca la bokk, te yooyu gis nañ ñu koy jàng di ci jariñ. Gis nañ it njabootu Sëñ Tuubaa gi daan leen jëfandikoo ak daan leen joxe, waaye dana woon nanguwuñ ko. Nanguwuñ koy Sëñ Tuubaa it mu leeral na mooy lan. Mooy Sëñ Tuubaa day waxee ci dimension bi mu toll, waaye waxiwul ñun ci dimension bi mu toll. Lam ne nanguwuñ ko, loolu mooy la gën a sell ci noonu, loolu mooy la gën a màgg ci noonu, loolu mooy la gën a rëy ci noonu. Waaye moom ci te it ginnaaw bi it waxaat na ne suñu borom nangul na ko lépp, loolu sëñ bi andi na ko ci biir. Kon nanguwuñ ko googu mënees naa jàpp ne luñ folli la daal, doonut loo xam ne lu continuer la di wéy. Ba léegi nag dangay gis ñoo xam ne dañuy continuer di jàpp ne xasida yooyu yuñ nanguwul la ba léegi, waaye Sëñ Tuubaa daraja yam tolloon foofa yu mujj yi dafa fawqa yooyu ba gisatul yee, ba gisatul yu njëkk yi. Loolu mooy tegtale nanguwuñ ko googu. Ci biir yooyu it leeral na ci ne bokk na ci li ñu xàmmee xasida yooyu mooy da ngay gis ne yu njëkk yi sëñ bi ci siqa ñaan la doon waxe, maanaam lu ci bëri bu mu koy wax da koy ñaan, waaye lu ci bëri ci ginnaaw géej gi bu muy wax da ngay gis ne da koy wax waxinu sant ci Yàlla ci am gu ko am. Lu mel ne boo xoolee ci sindiidi da ngay gis mu naan waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati Yàlla. Boo ñëwee ci ikfi nii da ngay dégg mu ne fataxta lii kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fatahu Yàlla. Bu dee ci Matlabul Fawzayni da ngay gis ci salaatu gi salaatan nufaariqu biha iblisa wa ma walaahu wa nulaasimu biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne salaatu gi da ciy ñaan ci barkeb salaatu gi teqalikoo ceeg seytaane ak képp ku méngoo moom, waaye ànd takkoo ceeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi mu ñëwee ci jaawartu waxut nu faariqu, dane faaraqtu iblisa. Gis nga salaatan nu faariqu faaraqtu iblisa wa jami'al mafasid wa bismillahi rahmaani rahim laasamtu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fee da ko doon ñaan, waaye fii daa ñëw rek saxal ak dëggal ak sant boromam ci am gi ko am. Kon loolu bokk na ci liy tegtale xasida yi di wane ne lii ci géej gi la ak ginnaaw géej gi. Loolu sëñ bi leeral nañ ko ci biir waxtaan bi. Loolu tamit nag bokk na ci lim ciy jublu, li ma jàpp ne mooy murid bi mën naa fexe ba ñett yëpp mu ci laal. Muy buy jàng xasida, ci biir xasida yi mën na cee xamee waale yi taarixu sëñ bi, jaar-jaari sëñ bi ak ay tolluwaayam ci njëkk géej gi, ay tolluwaayam ci jamonoy géej gi ak tolluwaayam ci ginnaaw géej gi. Xasida yooyu seeni jeexital du bokk, jeexital yi ñuy jeexital ci murid bi day wuute, ndax jamonoy géej gi lu ci ëpp ci xasida yi xasida yi jihaad la woon. Yi ci dul xasida yi jihaad it fekk na suñu borom mi ngi doon jëflanteeg moom ci melow jalaal. Bu ko defee nag xasida yooyu ñooy ëpp aw tàngoor, ñooy gën a diis, ñooy ëpp aw tàngoor. Bu dee xasida yu mujj yi nag ñooy gën a woyof, ñooy gën a woyof, ndax boobu jamonoy jamaal la, ci la suñu borom doon jëflante ak moom. Moo tax nga gis sax lu bari ci xasida yi mu laalaat ko, gàttal ko, te teewul doole ji dafa gën a ëpp. Moo tax mujj gi njaareem lu ci bare bare xasida yi fukki bayit ak ñaar la doon. Moo tax nga dégg ñu naan gone yi njaareem lu ci bari mooy fukki bayit ak ñaar yi. Loolu Lu mu gàtt gàtt teewul mën naa ëpp doole boo xam ne ba ci des mu ñëw ci njariñul xasida yi ci gàttal, mu wane ne xasida yi lépp rek njariñ la. Sëñ Tuubaa mi ko bind moo njëkk di doon njariñ, mooy loo xam ne yow soo ko jàngee, soo ko dee jàng, maanaam mu doy la ab sëriñu tarbiya. Loolu li ñu ci jublu rek mooy gis nga bu ñu laa nangam mat na sëriñu tarbiya, tekkiwul ne warutoo am sëriñ. Mi ngi mel ne rek ñu ne la maanaam benn nen mën naa wecc kilo ndawal, loolu terewul nga war a lekk ndawal. Dañ laa bëgg wax rek ne la njariñ li noonu la mel. Maanaam léeg-léeg nga gis xasida goom Sëñ Tuubaa dane am na tuyaabay aj màkk, loolu tekkiwul ne boo ko jàngee aj màkk dalay wàcc. Njariñ li nag mooy dafa bari tuyaaba yoo xam ne rawoon na nit ñi, mooy nit ki mënta boole def yépp yu baax, waaye fi ne boo jàngee xasida rek day mel ne lu baax yépp def na ko. Ndax nee na bokk na ci njariñ yi mooy lij ma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada, mooy fu lu baax nekkoon, maanaam yuñ teqalikoo, maanaam nawaafil yi gannaaw bu farata yi jàllee yu baax yi nga xam ne dañoo teqalikoo ci mbir yi, te mbir yooyu kenn mënta leen a dajale ba defandoo leen. Sëñ Tuubaa nag nee na yooyu yëpp dañ leen a boolewaat def leen ci xasida yi, nga xam ne léegi boo jàngee xasida day mel ne yu baax yëpp yow yaa ngi koy def. Kon loolu tegtal la ci njariñ gi xasida yi doon njariñ. Waaye bokk na ci ni mu doone njariñ it ñu dégg ko ci biir njàng mi, mooy murid bu ne gindiku gindiku moo ko tax a jóg, moom la bëgg. Te Sëñ Tuubaa dane wa bi xasaidiya yahtadil murid, ci sama xasaayid yi la Yàlla di gindee murid yi. Maanaam murid bi bëgg a gindiku ci xasaayid lay jaar. Loolu nag déggin yu baree bari yu soree sori la, yëmul rek ci jàngum barkeelu. Jàng moom day dëgëral sa ruu, dana la texe jege Yàlla. Waaye ci lañu xamee it xalaati Sëñ Tuubaa ci naka la ñuy gindikoo ba defar àdduna, waaye naka la ñuy gindikoo ba ni ñuy defaree àdduna duñ ci yàqaale suñu àllaaxira. Ndax bari nañu am xalaatu defar àdduna, waaye xalaat boobu àndut ak am Yàlla. Waaye ci Sëñ Tuubaa nag ay xalaatam ci ni mu ko indee ci biir xasida yi day ànd ak àdduna ak àllaaxira, ni ko sëñ bi waxee léegi. Kon njariñ la feese dell. Bokk na ci mosuñoo gis mbind moo xam ne wala bëri xamuñu ko, boo ko xoolee maanaam jariñ, boo ko xoolee jariñ. Te biir ci njàngale sëñ bi wax nañ ne Sëñ Tuubaa nee na kullu saidin qad raa xasaidi bil i'tiqaadin faasa bil xasaidi. Mooy ku xool xasidaam, maanaam mbindam, te xoole ko pas-pas, maanaam daal di jariñ. Boo ko xoolee te am ci pas-pas gëm ko rek daal di jariñ. Loolu mosuñu ko gis. Ci mbindam it lañ xamee loo xam ne boo ko déggee, boo koy dégg mën naa setal say bàkkaar, wala boo ko jàngee say bàkkaar set. Ci mbindam it lañ xamee loo xam ne boo ko xoolee daal di texe. Nett na léegi xasiida minal xàq yi nga xam ne sëñ bi ba mu ko bindee sëñ Mor Absa Lo la sa borom daaru wax mu yëkkati ko, ndax Sëñ Tuubaa dane ku ko gis texe nga texe bu texee di dul toppati. Maanaam fi ne loolu li muy nuru nuru lu yomb, maanaam ku Yàlla namul ci yow ak texe doo ko gis. Sëñ bi wax na ne ba léegi njabootu sëñ Mor Absa Lo gi ñëpp ñu ngi ko yor. Fi ne xasiida ga ci Sëñ Tuubaa bindoon fi ne ba léegi mi ngi fi, te ñu bari gisuñu ko. Boo demee Ndaam Bushra, man mas naa faa dem, Yàlla taw feexal na ma gis naa ko. Ndaam Bushra ña ngi ko fa yor ba tey, ba léegi, ba Sëñ Tuubaa bindoon ci loxoom ak ba borom daaru sotti ci loxoom, ñaar yooyu yëpp ma nga fa. Li ci gën a doy waar sax sëñ bi, kër sëñ Habibu gii, kër sëñ Habibu Mbàkke imaam, li may wax ñi ko fekk ñëpp ñu ngi dund. Am na jamono yoo xam dañ koy yeesal, boobu sëñ Habibu ngi fi, Baay Taala Fall mii bëkk néeg bi ma nga fa, mi ngi fi, jógee gu fi. Biñ koy yeesal ba toll ci di ko peinture, ki ko doon peinture du ab jullit. Bi mu fa nekkee ay fan di gis sëñ Abibu, xam naa baaxuwut a gis ku mel noonu, muy wax Baay Taala Fall ne ko man damaa sopp sëñ bi, sëñ bi dama ko bëgg. Baay Taala Fall wax ko sëñ Habibu, sëñ Habibu ne ko bu gëmoon Yàlla mu jariñ, bu gëmoon Yàlla bëgg gi dana ko jariñ jariñ. Baay Taala Fall nag comme gannaaw kii daa bëggu sëriñam, daa loolu tax mu xër ci bëgg mu amul texe, mu yóbbu ko ci minal xaq ba di ko wan. Waaye li may wax ni yàggul moom, kooko saa la tudd yaakaar naa, mu tiim minal xaq bi, mbind mu mag la ko sant saaxoo ko bind, mu tiim ko nii ne ko waaye man gisuma fi am mbind, papier kese laa gis. Am na loolu li may wax nii yàggul moom. Te fi ne loolu am na ci bu Sëñ Fàllu bindoon yaakaar naa, boo xam ne mi ngi woon Daarul Mannaan, maa ne boobu loolu la ci bindoon, ku ko gis texe, ku ko sikki sàkk texe di ko faaw. Loolu nag Yomb gi mu ñuy yomb bu mu tax ñu jàpp ne loolu tegtal la ci njariñ yu bari yi ci nekk ak yoo xam ne mënee su koo lim. Njariñ yooyu nag da cee am yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa la jëm, am yoo xam ne ci murid yi la jëm, am yoo xam ne ci mbindeef yi yëpp la jëm, mbindeef yëpp la jëm. Kon loolu muy tegtal rek mooy Sëñ Tuubaa jëm bopp mooy njariñ lu mag li. Ku nekk nag war a jariñu ci moom, ku nekk war a jariñu ci moom, waaye ku ne ak na nga jariñu ci moom. Lam tëjee mooy xasida yi ni mu doone kiimaan ci kiimaan, ni mu doone kiimaan. Loolu andi na ci yu baree bari yuy tegtal na xasida yi kiimaan lañu. Bokk na ci rek mooy xasida yi yéeg gi ñuy yéeg ci aras, bokk na ci yéeg gi ñuy yéeg ci aras. Waaye am na xasida yoo xam sax feeñul fii, maanaam ni Sëñ Tuubaa di waxee. Am na loo xam foo xam day wax ne sintu makaatibi taduru bayna al arsha wal kursi yu tamxul may na. Am na xasida yoo xam ne ñu ngi ci diggante aras ak kursi yu, te dañoo am liggéey, dañoo am liggéey. Seen liggéey mooy maanaam dara lu yëllul du àgg ci suñu borom, maanaam sellal bërëb ba rek moo maanaam dara lu yëllut. Léeg-léeg li mu wax ci biir xasida yi ci njariñ nekk ak kiimaan yi mooy ba ci ñi koy jàng, ba ci ñi koy jàng foofu danaa maa ngi ci dëppaat tuuti, muy am gi ak jàng gi ak bind gi, bind gi, bind gi ba ci xool gi wax na ko. Sëñ Habibu Saaxo nett na ma, sëñ Habibu nett na ko ne am na koo xam ne mag la, kilifa la, nga xam ne sax jàpp naa ne xam na ko. Nee na bi mu faatoo sëñ bi dane nañ seet ba xam bàyyi na fi dara ci liggéey yi. Ñu dem ñëw wax ko yim fi bàyyi daal ay bagage ba ci ay fas, ay alal ju bari. Sëñ bi ne déedéet, dara ci sama xasida yi laa wax, ci xasida yi. Ndekete bàyyiwu fi genn xasida. Bi ñu xoolee gis ne bàyyi fi genn xasida, sëñ bi dane bala ñu ko denc nañ jaay wenn fas ci fas yi, wut neexale ko ku mën a bind, mu bindal ko ci xasida 12 bayit, ñu moomale ko ko bala ñu ko denc, ñu moomale ko bala ñu ko denc. Nga xam ne njariñu la lam am foofa moo tax Sëñ Tuubaa bëgg. Kon loolu lépp li muy tegtale mooy njariñ kiimaan gi mooy loolu mu wax léegi, xasida yi yéeg gi ñuy yéeg ci aras. Léeg-léeg boo ko waxee dañuy jàpp ne waxi daanukat la, waxi daanukat. Déedéet, léeg-léeg ma toon ci gaa yi may leen tey Jawharu Nafis bii rek ku ko jàng da nga dégg Sëñ Tuubaa ne nit ki su fenee fen, fen wi day yéeg ba aras yi yëngal ko ne man la fenu diw, doomi diw ak diw, Yàlla nga ko rëbb, Yàlla rëbb kooka, malaayka yi yëpp rëbb ko, ñu bindal ko ay ñaawteef lu toll ci 70. Li waral loola mooy maanaam rëyaayu fen wa, rëyaayu wax ji, wax ju dul dëgg ni mu rëyee ba mën a yëngal aras, noonu mu toll nag ci bon, ni la mbaaxoo waxi Sëñ Tuubaa toll ci ay leer ba mën a yëngal aras ci anamu sant. Nga xam ne boo mënee gëm lii rek mën a gëm lii, mu daal di. Kon loolu mooy gàttal bi. Ñu ngi jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi sant nañ bu baax, mbooloo mi sant nañ bu baax ci waxtaan wi, ni nga ko indee ak ni nga ko gàttale ak ni nga ko leerale. Xam naa beneen yoon moom dañuy sàkku ci yu biir yooyu nga xam ne moom murid rek ko mën a dégg, bu ko defee ñu gën cee mën a dolli ko. Waaye sant nañ baax, di ñaan suñu borom dolli la tawfeex, gën a guddal saw fan te gën laa may ak wér, te barkeel xam-xam bi te gën koo yaatal te gën cee jëriñ mboolem jullit ñi. Ñi ngi sant mboolem ñi doon topp jataay bi, moo xam ñi teew ci bërëb bi, moo xam ñi koy topp ci jumtukaay yi. Di sant it mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon jël ci mboolem xeeti jumtukaay yi. Di jéglu bu baax, di sant waa bërëb bi, di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxob Serigne Saliou ak jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh ci bërëb bi ak mboolem mbokk yi fi nekk. Ñi ngi jéglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, tey jégalu bu baax ci waxtu wi xaw a daanaka jeex. Ñi ngi ndokkeel ñëpp ci jotaay bu tedd bi, di siyaare bu baax a baax kilifa bu tedd gi, Sëriñ Xalil Mbacke moom Cheikh Moustapha Absa. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Sëriñ Saliou Mbacke mii nga xam ne mooy imaamu ajuma ji, ak Sëriñ Xaadim Tin ak mbooleem ñi seq liggéey bi. Ñi ngi lay sant bu baax a baax ci lii ñu doon sàkku te nga jàppandal ñu ko bu baax a baax, te mu doon loo xam ne xam nañ bu baax seen yitte fi mu toll ak xat-xat yi yëpp, waaye teewul loolu lépp rek nga xam ne liggéey sa maam la nga ñëw ànd ko ñun. Kon loolu Mbàkke ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax. Mbooleem ñi aju ci liggéey bi te tàmbalee ko ci sa waajur bu baax wa Sëriñ Seex, ñëpp seen cant la ñuy jéem a jotal ci yow.
Mooy sant nañ bu baax ci ni ñu ko jàppandalee. Ñuy ñaan bu baax suñu borom tëbb la kàttan te defal la ak wér te dolli xam-xam bi bu baax a baax, ba yéene ji nga am ci liggéeyal sa maam ci tool bu toolub lislaam bi nga def ci lu kawe sa njort lool. Cheikh Abdou Khadir Mbacké, yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga taxawee jotaay bi, yow it ñu ngi lay ciy sant bu baax. Xam naa waxtu bi dafay bëgg a kii, dañ ne woon nañ jël kàddu rek sant sëriñ bu baax, ndax lii dafa rëy ci ñun lool. Kon nag Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi fii, ak sëriñ Xaadim Tine, di sant mboolem presse bi ñi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp, moo xam rajo yi la wala site yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom nangul ñu jëf yi yëpp, dara bañ cee neen. Kon xam naa waxtu dafa xaw a gàtt, kon sëriñ bi def ñaan rek ba beneen yoon. Ñi ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak mboolem fu waaye toll di ko diglu, ñu ngi lay sant ci ñaan suñu borom lépp muy doon aw yiw woo xamante ni danañu ñeel. Kon ñoo ngi jéglu bu baax tey wàcc foofu kàddu gi. Jërë ngeen jëf, kon ba beneen ak jàmm rek.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.